Ak yeneen yoo xam ne 31 octobre bii weesu wala 15 octobre, gis ngeen ba ñu may attaqué Ziguinchor, te ki ko def moo ko may fit, ndax moo dajale ay ndawam. Mooy yenn ndaw yi ngay gis rek muccaa mucc yooyu nekk ci télé yi di wax ne leen kii seen masse la, yéen a war a xeex ak moom, yéen a koy attaqué. Parce que ñoom lu ñu def ak lu ñu reñoo ñu yëg ko. Moo tax nga gis ñenn ñi di jaay fit ñaari fan ñett yu ne ñu ne ci télé bi di saaga. Seen wax yépp nag saaga la, amul leneen. Moom Macky Sall moo leen ngemb, moo leen may fit. Waaye su ma demee sama dëkk, waa UNACOIS invité ma, ñu war a waxtaan ci économie locale bi. Nit nekk fii duma fi dugg, ba tax nga dem yenu sa gàngoor ñëw di ñu attaqué. Est-ce que dégg ngeen Macky Sall condamné violence yooyu? Mus ngeen ko dégg mu ne je condamne l'attaque qui a été perpétrée contre Ousmane Sonko à tel endroit? Kan moo ko fi mus a dégg? Musul am. Su paree taxaw ne parce que moom xam nga li suñu différence, man lu may def dama koy assumer, man du ma mii kër, du ma ay nit ne leen dem leen saagal ma, dem leen dóoral ma, ma taxawee ne loolu mooy suñu wute. Su ma bëggoon dóor ñëpp dinañ xam ni may dóor, waaye man du ma dóor kat, du ma saaga kat, yarewuñ ma ci loolu, xamuma loolu. Moo tax suñu papa yeeg suñu yaay yéen laay waxal, ndax léeg-léeg nga dégg ñu naan waaw diw dafa yaroog nangam nangam. Gis nga diw dañ koy natt ci ay jëfam, duñ ko natt si suy wax ndax day wax waxu ku sedd ak waxu kàkkataar ak déedéet, jëf la ñuy natt. Attaque boobu am na 15 octobre, 31 octobre ñu delloowaat attaque ba ba tey ca Ziguinchor. Loolu noo ko mën a tuddee? Su ma ci yokkee nag jàpp yi ñuy jàpp ci loo xam ne amul benn fondement, te saa suñu jàppee nag njëkk nañu génne alkaati yi ba ay nit gaañu ci. Te lii ma wax mooy li nga xam ne concerné na Pastef kese. Nee naa violence verbale yi du ma ci wax, te nag moo gën a mën a yee fitna, parce que fii ku nekk da nga am njaboot, am na yoo xam ne mënoon nañ ko régler neneen, waaye ñun ñoo toppul yoon boobu. Téye nit ñi toog xam ni foo xam ne yonent yi muccuñu ci, nit ñu baax ñi muccuñu ci, ñun mënuñ cee mucc. Li ma wax keroog nag, tànk mi ngi ci ay saaga, wax ju ñaaw, loolu tàkk day dem. Waaye nag yëkkati ay yat ak ay ngànnaay dem dóor ay nit. Keroog Ziguinchor suñu gaawuloon, am na benn xale boo xam ne fii ci baat bi lañ ko jam paaka, deret bi naan faj faj faj, foo toll mu yegg fa. Kooku munoon na ngaccu ba jeex takk suñu gaawuloon. Loolu barki démb la. Ana justice su Sénégal? Ana procureur? Ana police? Ana gendarmerie? Li gën a garaaw mooy su ñuy def yu mel nii. Keroog bi ñuy attaqué Ziguinchor, police nga fa, dañ leen woo ñu ñëw, fële la ñu taxaw ci kaw tali bi, egsi wuñu. Waaye bi ñu delluwaatee waajal ko, waa ji song ñu duma ko duma yu métti, woo na police mu ñëw, doyul mu woo gendarmerie mu ñëw, doyul ñu woo armée ñu ñëw ak seeni mété. Loolu yéen ñëpp gis ngeen ko. Deux poids deux mesures boobu pour lan? Kon fii benn violence moo fi am, mooy violence d'État. Te yemul ci loola. Dama ne lii mooy li nga xam ne moo ñu concerné ñun. Waaye 23 mars bañ fiy condamné Karim Wade ci loo xam ne man dama teel a wax ni lii du justice, ñëpp daal sama kaw, may leen lii règlement de compte politique la, du justice. Fan la mujje? CREI yi fan la mujje? Liste bi mu taxawaloon du am na ci ñoo xam ne tey ñi nga conseil des ministres toog ànd ak Macky Sall. Kon loolu du justice. Bu ñu nax sénégalais yi, xam nañu sénégalais ñu am soif de justice, mais dañ leen di nax di utiliser ay leviers judiciaires pour régler des comptes politiques. Yeneen injustice yi, gis nañ liñ fi def Khalifa Ababacar Sall.
Ñépp a ko gis te ñépp xam nañu jaaduwut. Dara tax ko woon jóg lu dul briser un homme, yàq ko, tere ko mu mun a poursuivre sa carrière politique. Ñépp toog di seetaan loolu. Loolu yàggul moom it. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ñaata yoon lañ fi jàpp activistes yi parce que dañu war a def marche, parce que dañu def benn post ci Facebook, nga jàpp leen, pamti pamti leen, rëpp ci kaso bi. Boobu jamono ñii nga xam ne dañoo randal alalu réew mi, ay rapport am Cour des comptes, OFNAC, leneen leen, nga téye leen, làq leen sa gannaaw. Loolu du violence? Parce que première violence mooy injustice. Ku ànd ak man lu la neex def, ku àndul ak man boo deful sax ma fenkal la loo def. Loolu mooy injustice te loolu mooy première source de violence. Liste bi gudd na te dinañ ko publier, waaye li ma doon bañ rek mooy mu jël conférence bi yépp. Ma laaj nag, bi ma waxee lii ba noppi, ma laaj: est-ce que fii ci salle bi, est-ce que ci Sénégal ba mu daj, kenn mun na génne benn acte de violence boo xam ne dafa jóge ci ñun dem ci ñoom? Nañ ma ko génneel. Kan moomu mun a ne mus na gis waa Pastef wala opposition dal ci kaw waa kër Macky Sall, fekk leen ñuy meeting ñu dal seen kaw, wala fekk leen ñuy def seen caravane ñu dal seen kaw, wala wala wala? Kan moo ko fi mun a génne? Amut, amul te du mus a am. Kon lan moo andi wax ji yépp? Imma ñeme na nit ñi, ñeme na ni ñuy def, dañuy dem jàpp ci loxo Macky Sall ne ko yow yaa nekkul ci dëgg, yar bi nga yor di dóor nit ñi teg ko ci suuf. Suñ ko ñemewul nag, nañu dem toog bàyyi nit ñi ñu régler seen problème, parce que tamit ñun ñëpp ay jullit lañu. Alquran bi ñu gëm moom ci boppam lan la ñu sant? Bu dee ñaari nit, ñaari groupe tongoo nañu, bu dee ñaari groupe tongoo nañu, sama alwa soriwul nag, sama sëriñ, sama xarit sëñ Al Amin si, li may wax peut-être moom ma ko gën a xam, waaye alquran da ko wax ci suratul Hujuraat: bu dee ñaari groupe tongoo nañu, verset 9, na ngeen essayer rafetal seen diggante. Waaye nag bu amee benn groupe bu bew bañ continuer moom ci tooñ bi ak ci dóore bi, yéen ñëpp na ngeen ànd xeex ak moom ba xelam dellu, ngeen doog a rafetalaat diggante bi. Yàlla moo ñu gën a màndu, Yàlla moo ñu gën a màndu. Nit ñi dañoo ragal Macky Sall wala lan? Yàlla xam na ni lii fi am yépp, su doon am na benn bu jógee ci opposition, benn bu jógee ci Ousmane Sonko, kon dootuma xaj ci dëkk bi, dootuma fi xaj. Mais lan moo waral ne Sénégal bu nit yoree nguur lu ko neex mu def te kenn du ko wax, ba pare ne waa opposition banque leen seen yoxo rek te toog muñ? Lan moo waral ñu jàpp ni fii Afrique, rawatina Sénégal, ku nekk opposition rek yow da nga war a nekk benn souffre-douleur? Mooy dañuy sax soo ne opposant la, ah waajal la di nga dem kaso. Lan moo ko waral? Pourquoi? Xanaa tubaab yi ñoo ñu gën a bëgg seen bopp. Tubaab nit mën a opposé suba ak ngoon et cetera, mu am ay règles démocratiques te kenn du toog naan kii dañ ko war a tëj kaso. Sénégal boo ne opposant la rek, li ñuy njëkk a xalaat: ah mbaa waajal nga sa bopp, ah dinañ la dóor de, ah dinañ la yóbbu kaso de. Pourquoi? Opposition crime la wala lan la? Nañ ma wax ci ban charte réew mi lañ ne opposition crime la, ba kuy opposé rek da nga war a dem kaso, wala kuy opposé rek da nga war a toog ñu lay dóor suba ak ngoon parce que waa ji moo yor nguur. Fan lañ ko bind ci réew mi? Loolu nag dina fi dañ, ci nii wala ci nële dina fi dañ. Wax naa ko léegi, Macky Sall ci lañu am ci président moo ci gën a violent, moo ci ëpp fitna. Ndax li ma taat, li ma cité nii, amul ci benn nguur bu mu am, gisaguma ko fi. Moom ci 8 at lii lépp def na ko fi. Te su ma continué woon cité, boo matul 15 minutes encore ñi ngi fi may cité. Loolu ngir ndax lan? Te li gën a garaaw nag, nit ñee koy nax. Ay nit a taxaw naan waa ji c'est un grand stratège politique. Nga stratège politique mooy ñoom Mahathir, mooy jox nañ la réew, def nga ñaari mandat, réew ma soppeeku na, Nit ñi seen jafe-jafe wàññeeku na, réew mi tegu na ci développement. Loolu mooy stratégie politique. Waaye stratégie politique boo xam ne njuuj njaaj rek pour liquider adversaire. Moo am des pseudo analystes yoo xam ne soo leen gisee ci télé yi, Macky est une bête politique. Bête woy ñoo xam nañ ko tuddee. Nañu bàyyi nax suñu bopp. Ñeneen ñi gënuñu ñu. Ñeneen ñi mën a taxawal démocratie, ñoo am des règles de jeu transparentes, nit ñi di compétir ci ni mu gën a rafetee. Li tax ñu gën ñu? Sénégalais bu jógee fii dem dund Italie wala Allemagne wala États-Unis wala feneen, yàgg fa, mujj faa am nationalité, da ngay gis règles yooyu nangu ko. Pourquoi suñu nekkee fii ñun suñu biir ñu bañ ko? Loolu ñàkk sa bëgg sa bopp weesuwul loolu. Macky Sall doonul réew mi te gënul kenn fi. Ci fépp fu ñuy nattee nag ngëneel, gënu fi kenn. Kon loolu il faut mu jeex. May wax nag ni ñun duñu nitu fitna. Suñ doon nitu fitna keroog ci mois de mars bi, xam ngeen ni kon heure bi demee na neneen. Ndax moom bu muy dem làqatu ci rolalam, ñemeetul génn.